Te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. 8000, 8000 téléphone ñoo may seetaan. 8000 téléphone tey boo ko tegoon ci 8000 téléphone, amul jaaykat bu ko yor. Jaaykatu téléphone amul, jaaykatu téléphone bu yor 8000 téléphone. 8000, 8000 ñoo may seetaan. Dem na fi mu ne 8600. Waaw, 8000 lan 700. Tubaarkàlla, ay wax amatul. Te bu leen fàtte, ma chérie, greffage yi suba la ñu war a am vol pour dem Chine. Coow li dem na cybercriminel, fa laa jëm nii. Dañoo convoqué nii, fa laa jëm. Dama oto bi laay xaar ñu indil ma ko, ñu dem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Cybercriminel nag, ñoom ñoo woote, kenn portewul plainte. Ñoom ñoo toog ba xool xool internet bi li ci nekk, ñu woote téléphone. Jox ma fee benn faat mu nduroog li ma sol, ma dindi lii. Léegi dañuy dem wuyu ji ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Comme li may wax chaque jour rek, dëkk bi daa am yoon. Waaw, jox ma boobu ma dëkk bi daa am yoon, te bu dara xewee nit ñi dañuy woote, nit ñu baax ñi dañuy woote, ñiy wax lu baax di wax lu baax. Ma xool, est-ce que du commande jàmbur? Déedéet, dindi ko, tegal ma ne changé ma, dindi ma ne si saata. Di wax encore une fois rek, ñu ngi jéggal ah. Ba pare, xam nga lan moo gën a neex ci ñoom rox? Dañuy toog, ku ne teg la sa tànk, di commentaire, di wax lu leen neex. Bu ko defee yow ñu lay jàmb, di la jàmbaaje, ngay génn di fëgg sa dënn, di wax ay bal. Doo ci am nawle. Cinq mooy cinq voiture. Doo ci am nawle, doo ci am dara. Ba pare police di la woo. Tey bi ma police woowee am ba ma xëyee ba tey, sama benn xarit woowu ma téléphone. Xale yi xaritoo wuñu sax ay police. Ñi ma doon woo naan ma tubaar kàlla Maam Njaay, tey bi ñu xëyee ba tey seen appel duggut ci sama appel. Man maa mag si niil. Waaw, ndax man mii maa nekkoon ca territoire ba, maa doon ambulant di jaay ba Yàlla teg ma ci bikit yii. Maa ngi bikitu Ouest Foire tey, wàcce saak yépp di ko joxe addiya, di jaayee 10 000 ak 5000. Barke Seydina Muhammad, tey maa mag si niil nii ma toogee. Tey ku génn wax waxuma, ku génnul wax waxuma. Avertissement lañ ma jox. Suñ ma woowaatee dañ may defeere. Waa camp pénal kon di ngeen am lu neex. Waa camp pénal di ngeen am lu neex. Man mu toog rek ba ñu war maa defeere, ba ñu ne ma toogal, ba ma toog rek ba egg ca prison ba, fa séenee jooy ba fajar. Te man damaa neex, damay ñëw prisonnière yëpp fàtte seeni affaire na, damay jooy ba ci yàgg rek yenu samay loxoy naan laa ilaaha illallaah, ana TikTok bi ko. Waaye man sineb bu daal di dugal ma dem rek nag. Chef Khady Ndiaye, xam nga ndeysaan nag dafa baax, moom dafa baax, amul problème. Daan ne Maam Ndiaye, man de xëy suuma woon tey, mais yow yaa tax ma xëy si. Ñu dem ci bureau commissaire suba ba léegi, commissaire yow lay xaar. Ma ne ko commissaire suba ba léegi, ah Yàlla baax na. Xam nga nag ndeysaan sama waa ji nag moo yàgg risqué. Maa la bëgg nag, barki Seydina Muhammad. Fàllu awo bu sa jëx réew ma càmmiñal Marème Baye Serigne Abdou Karim. Waaye maa ànd ak sama ngor, maa gore. Man tey laa faa sama bopp. Xam nga lu tax? Policiers yi dañ ma woo, mu wuyu ji leen ba pare ànd ak fierté. Xam nga lu tax? Le coup déjà parti. Li ngay wax, wax nga ko ba pare. Gaynde nga jàkkaarloo ak ñoom. Bisu dee ku dund doo gor. Bu la waree yóbbu, yóbbu la. Boo waree toog, toog la. Barki Seydi. Gis ngeen tooñ gi ma leen tooñoon, moom laa bëgg rek ngeen bërëngu ko nii. Ma nettali leen léegi man bi may dem ca police ba ni ma def ak yépp. Maa chérie, xam nga lan moo neex? Démb damaa toog direct ba pare di waxtaan, ñu xelil ma zi, ma daal di toog war a naan zi bi. Tey ngeen di bërëngu. Barki Seydina Muhammad, tey ngeen di bërëngu. Ma jékki-jékki saay rek waa cybercriminel woo ma. Ma ne allo, personnel lañ ma woowee direct. Chef Khady Ndiaye, commerce ko ni ko commissaire bi dégg naa moo génn rek tàppe dossier rek door ci table, daan na woo leen ma ñii. Non.
Il faut déférer, il faut déférer. Mais sax Khady Ndiaye cybercriminel, ndeysaan, maa ngi lay nuyu bu baax. Daan na allo Maam Ndiaye, commissaire mer na de. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Suba midi pile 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 da ngeen di ñëw ci police bi parce que dañ leen a soxla urgence rek. Ma ne ko waa baax na rek, pare wat sama yëre na waaw waaw, déféré international Maam Ndiaye Savon. Ay waay, wax naa ci réew mi ba ñu war maa déféré. Laa ilaaha illallah. Daaneel rek géwél yi dugg na, salaamaaleykum jiga seen ak keneen ki xarit ba. Ma ne leen comme bu ma xewlee da ngeen di wayaan si, su may anniversaire ngeen wayaan si, yéen su may tànni beer ngeen wayaan si, su may sant sëñ Fallou ngeen wayaan si. Pelente am na te damaa bëgg yéen géwél yépp ngeen tax géwél yi xolal solaat seeni dàll nànk, solaat seeni dàll nànk. Yow daal ma woo Fanta Mbuub ne ko Fanta, ana beneen téléphone ba, jox ma téléphone bi. Allo Fanta, ça va, yaa ngi ci jàmmam? Ah Fanta, man de waa cybercriminel ñoo ma woo. Waxkat boo gis police la ragal. Man garaat laa ragal, garaat, garaat, man garaat, non garaat man mën na ma ray, man mën na ma ray. Allo, jaal mbub ak jaal caam, jaal ma caayre, jaal ma neex baaxoo, noo def? Ah yow woo nañ la. Fanta ne man woowuñu ma, kan moo may woo? Ma ni ko waa cybercriminel de woote nañ, nee nañ suba 10 heures police ba. Ah te dégg naa 10 heures mooy heure déféré. Ah xanaa koy rek ñoo waxoon rek nanu ànd ak sunu ngor rek te dem tëdd. Ci guddi gi ma daal di woote, nee na ma ne la damaa am fit, nee naa man damaa am fit te li may wax lépp damay duul. Saw naa sama tànki ba mu tooy, sama tànki ba mu tooy. Ba pare ma ne damaa am fit naan préparé leen ma njegenaay, njegeñaay ak uus bu nooy boo xam ne rek bu ma defeeree rek nga xam damay dem tëdd noonu rek ma nelawaale ma noppalu. Zi biñ ma jox bi ma zi bi orange bi ma ko xoolee café Touba la ma zi bi jox. Maa séeri kuy fëgg dënnam naan man la, man la, barke Seydina Muhammad dañ laa woowul, pelent la. Nee naa tey damaa xëy ba sangu ba set, julli ñaari ràkka, jàkkaarloog Yàlla sunu borom naan ko ki toogoon démb du Maam Ndiaye Savon, man la de, man maay wax ak Yàlla de. Nee naa damaa julli ba pare man naan Yàlla sunu borom, ki toogoon démb di wax du Maam Ndiaye, raba ma sonal, rab bi nii la may def, rab bi bu génnee duma am jàmm, wax fa dëgg Yàlla. Waaye tey ah jaaxle naa, pelentu wuñ ma nag. Ma naan Yàlla xoolal, maay ñaan Yàlla de ci julli ci, ma naan Yàlla pelentuñ ma de, pelentuñ ma. Loi moo woote, commissaire, ah commissaire bi woote na de. Ah Yàlla kay maa ngi dem, waaye dama am vol suba, dama am vol suba de. Ah moom kay buñ ma defeeree, ah waaw ba jékki-jékki saa ma ne damaa gore, naan Yàlla ma gore de, nee naa damaa gore, ma naan Yàlla sunu borom, ah buñ ma defeeree it defeeree ma sama ñàmbarte, buñ ma defeeree nañ ma defar ci sama ñàmbarte, buñ ma defeeree defeere ma ci liggéey. Nee na man ma yéen ba tey man maay encouragé sama bopp di ñaan de. War a waxee sénégalais yi loi dafa woote, ma ne téema direct, ma ne ah mbir mi dem na ci loxo yoon, bu ma direct, ndax bu ma directaatee nii ah dina ëpp loole de. Déedéet, bu ma direct dañu naan respecté wu ma leen. Ma nekk ci live, nekk ci live ba 4 heures du matin bi may nelaw, maag sama téléphone bee nelaw loo ni di xaar rek heure bi. Xam nga ban heure laa jug? 6 heures du matin. Lu ma mësul def, loqati sama néeg ba laa def. Néeg ba boo fa duggee doo ko dangay naan fii du néegu Maam Njaay.
Kër kay tey ba waxee yëg doo.
Lem yére yi, riime armaal yi. Tey barki Nabil Moustapha bi ma gëjee defal lal ak defar néeg ak fomp léegi mu mat 10 at. Tey maa yebbi sama armaal par body ma teglante ko, par jean ma teglante ko, jàkkaarloog seetu bi naan bu ma policier bi nee ma Maam Ndiaye lan nga def, dama naan ko waaw dañ maa tooñ, ndax dañ ma tooñ ma génn. Léegi nag beneen xel mi naan Maam Ndiaye bul wax loolu, boo waxee loolu dañ la naan kon duggal ci giri bi. Yow léegi man ñaari Maam Ndiaye ñoo taxaw, su ma taxawee ci seetu bi wax ba pare damay taxaw ci coiffeuse bi ne ko waaw dañ ma tooñ, taxawaat fi ne waaw dañ la tooñ waaye waroo woon a wax li, ma demaat taxaw fee daan ne ko ah waa kon lu ma waroon a wax. Léegi man maa ngi Siise sama bopp man te eggaguma ci police bi. Man moomin laa, man maa mën a merloo Sénégal.
Sénégalais yi une minute reetaan loo tey ngeen di bërëm. Ma baa di pare daa di woo fu ne ko allo fu mu ne ma ne ko doo ma dugalal connexion, sama connexion ba de jeex na. Fu ne ma maa ngi lay dugalal connexion. Ma dem defar néeg ba, lem sama armoire, fobee rek fleur yi sax dama ko doon fomp tey. Sama first pied yi may dëgg dama ko doon wiccax par nànk tey rek pour heure bi gaaw jot, may jël temps ci heure bi. Léegi nag bi ma toogee sànq di direct, dama doon direct di duul, dama tiitoon. Waaye dëgër fit, dëgër fit, police bokk si. Am na ku ñu convoqué, ñëwul, ñëwul. Barke Serigne Fallou Mbacke, ndax policiers yi dañ lay bàyyi ngay wax naka te ñoom li ci réseau bi yëpp. Na commissaire bi boo duggee bureau ordinaire yi ni ordinateur yi nii la ko tiimee. Xam nga mooy commissaire lan? Commissaire des internet, moom la ñu jox wàllum internet. Bureau yëpp ay kii la. Ndakate ñu lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu ñuy dégg wax lu nekk, ndakate ñoom ñu ngi toog di ko du ñu ko déggale. Moo tax maa ngi leen di ñaan, yéen ñi nekk ci réseaux sociaux bi, loo leen di def xam leen ko, loo leen di wax xam leen ko. Barki Seydina Muhammad, ndakate ñoom xam nañu lekk ci réseaux sociaux bi, xam nañu lépp. Man moom dama part personnel, yéen laay waxal, yéen policiers yi. Man bu ma defatee dégâts, bu ma ñëwee bu leen ma entendre, toogloo leen ma ba ngoon. Bu ma ñëwee damay supprimer WhatsApp, nee leen benn. Man damay supprimer TikTok, nee leen ñaar. Facebook dama koy supprimer, Snap dama koy supprimer. Appel normal rek nga ma mën a woo. Man kafewuma policier, man kafewuma tribunal. Moo tax bu ñu nee Mame Ndiaye dañ koo tëj, ay ree damay jàpp. Man kafewuma ay tribunal ak ay man xoolal, mas ngeen ma gis may prononcé ba naan moo kiy tëjaate nu promo pro kiy juge waate procureur. Mas ngeen a toog rek gis ma may wax procureur, munu ma ko sax wax. Commandant munu ma ko wax, police munu ma ko wax. Sénégal na xam nga daa doy waar, il faut tem nit génn naan maa ko yóbbu woon police wala maa ko porté. Kenn pelentul kenn. Xam nga lan lañ ma woowee wax ji comme waa Jamra liñ ci jot, kilifa yi woote foofu ci kaw, nit ñu baax ñi woote ci kaw, loolu moo tax ñu wooñu. Man kenn porté wu ma plainte, dañ maa woo wax ma, te affaire yi jeexagul de, affaire yi jeexagul. Man nag maa max niil, man mi toog maa max niil. Nañ ma bindal emprunté jeeg ko sor say maas, nañ ma bindal 1 1 2, bindal ma 3 wala 2. Man maa max nul. Man fi ma gis tey ñooñu duñu reete, danoo sévère. Te gis naa fa ñu takk ay kàngool lëy. Man Maam Ndiaye maa max nul, man max nul. Eh, boo leen génnee ne ma sa yaay dëmm la, day toggaate ba mu neex mu yàqale ma ne la ñaata nga ci bëgg, jëndal la yónnee la. Man maa waxaatul, jëmuma lu jëm ci wax ji. Bu leen neexee yéen xale yi nga xam ne yéenay topp kaay, dégg naa toog fi ngeen toog naan 1 1 2 2 3 ak kiy traité kaay nu mu tudd, kii direct di traité kaay te nekk Europe te mu dëkk Pikine, sama kii sama mag ji
Mix.
Max xaw ma mix nu mu tudd.
Waaw.
Du mix de, xamoo leen wax ci.
Moo ngi nii.
Moo mooy waaye xale yaa ngi koy bind, liiral ma ko.
Umu xayri lii la ko gaa.
Kii traité kaay tey ku yëg rek na ne Maam Ndiaye jënd na glace. Roxu la.
Ah kay.
Roxu comme yow sa pala sa internet la ñuy traité kaay, ku ne naan maxinir, kii naan door na ko ku, kii naan door na ko nii, jàppandal borom njur borom jàppandal. Man maa nul, man Maam Ndiaye mii toog, man maa nul. Xale kase laa de, xale kase laa, duma bandi, duma woyu. Bandi dëgg day ñeme police, bandi dëgg bu la convoqué da ngay nelaw. Man nelaw ma ba bés sa damaa gëmmentu, sama cerne yépp a ngi taxaw. Man maa max niil.
Xale nee nañu Rox na changé.
Roxu boobu yow bul changé de, bu la neexee victoire bi sax nga joxe ko. Waaye man fiñ ma woo ba pare yi, xam nga lan moo gën a neex ci ñoom Rox? Dañuy toog ku ne teg la sa tànk, Di commentaire, di wax lu leen neex. Bu ko defee yow ñu lay jàmb, di la jàmbaaje, ngay génn di fëgg sa dënn, di wax ay bal. Doo ci am nawle. Cinq mooy cinq voiture. Doo ci am nawle, doo ci am dara. Ba pare police di la woo. Tey bi ma police woowee am ba ma xëyee ba tey, sama benn xarit woowu ma téléphone. Xale yi xaritoowuñu sax ay police. Ñi ma doon woo naan ma tubaar kàlla Maam Njaay, tey bi ñu xëyee ba tey seen appel duggut ci sama appel. Man maa mag si nii. Waaw waaw, ndax man mii maa nekkoon ca territoire ba, maa doon ambulant di jaay ba Yàlla teg ma ci bikit yii. Maa ngi bikitu Ouest Foire tey, wàcce saag yépp di ko joxe addiya, di jaayee 10 000 ak 5000. Barke Seydina Muhammad, tey maa mag si nii nii ma toogee tey. Ku génn wax waxuma, ku génnul wax waxuma. Avertissement lañ ma jox. Suñ ma woowaatee dañ may defeere. Le coup déjà parti. Li ngay wax, wax nga ko ba pare. Gaynde nga jàkkaarloo ak ñoom. Bisu dee ku dund doo gor. Bu la waree yóbbu, yóbbu la. Boo waree toog, toog la. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Ma dem dugg police, ma fekk fa commerce ni nga bureau commissaire baa nga sedd guy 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 guy. Ma daal di dugg, fekk fa commissaire bu baax, ndeysaan. Yow commissaire bi man daf ma convoqué, waaye commissaire bi am na xeetu kàddu yim lay wax, yow sa yaram day simmeeku. Wax la xeetu kàddu yoo xam ne yow boo dee gor, yow da ngay rus. Man ak may gaynde. Mbaa yëg ngeen ni biñ ma convoqué, sama papa yëg ko, sama yaay yëgu ko. Barke Seydina Muhammad, biñ ma convoqué, bu dee wax naa sama yaay dañ maa convoqué, Yàlla bu ma sa wala bu ma koor gii di ñëw fekk waxuma ba tey sama yaay dañ maa convoqué. Ani ma ne rap rap tëj, Maam Njaay Savon, rap rap tëj. Nga jaay ñu bàyyi la, nga wax ñu tëj la. Kon nag aywa Njaay baagey laay laa xëy la laa boo waay jël 10 000. Policiers yi yéen a moom réew mi. Fi mu ne thank you very much rek ngeen di dégg. Xanaa amoo sama zaar bi chaque minute dañ leen waroon di woo police. Man chaque jour dañ maa waroon di woo police. Boo leen may woo may réglé. Xanaa xamoo xale yi xàmmewuñu Yàlla, waaye xàmme nañu yar. Xàmmewuma, xàmmewuñu Yàlla, waaye xàmme nañu yar. Di am lenn loo xam ne danga koy tiit mbaa nga koy jaaxle. Nit mënu leen a nettali lu fa xew lu dul man mii di ndeyu mbi ku ne woo na ma téléphone. Parce que tubaarikàlla nag mbirum police dafa diis, ba tax na bu la woowee say mbokk dañuy jaaxle, say am di jàmm dañuy jaaxle, say nit ñi la bëgg dañuy jaaxle, ñi la bëggul kontaan di jubilé. Mais ma chérie, ma leen di wax, man Mame Ndiaye Savon, barki leeru Alxuraan laa leen giñal, voix normale laa nekk, voix bi normale la, direct, du ma jàdd. Te sant naa Yàlla bi ma jàddee. Xam nga Olof Njaay dafa ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroom. Man nag damaa wàccoon sama ànd, ànd bu ma mënti dem dama fay fekk boroom. Te bi ma wàccee.